Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, ku si jotul man si jot. Ñëw nag si vidéo bu am solo gannaaw plainte bi nga xam ne moom moo Macky Sall daat na koy def, kii di Aminata Touré daat na si àddu lu ni mel, du ñàkk des na si ñëw. Moom Macky Sall ak li nga xam ne def na ko si réew mi ba pare nag wëlbatiku waat ne dafay plainte, mu nekk nag mbir yoo xam ne daat nay doy waar lool. Bala ñoo ñëw si lool nag, lu ama am solo loo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def, maanaam njàng ak njàngale. Dinañ tàmbale njàngale xasida See Ahmadou Bamba bii di Kun Kaati Man, di téere boo xam ne dafay ñaax ndaw ñi ci sàkku xam-xam te di leen muñloo nattu yi nga xam ne nag dina dal képp kuy sàkku xam-xam, ak yitte bi nga xam ne nag war naa am si ki nga xam ne nag dafay sàkku li nga xam ne nag moo di xam-xam. Mu nekk nag mbir mu ama am solo boo xam ne daal dinañ ko intégré si li nga xam ne nag moo di njàng mi. Mu nekk mbir mu ama am solo, du ñàkk des na si ñëwaat sax si yeneen i xibaar daal di koy gën a yaatal. Ñu daal di teewlu vidéo bi, jaa ngeen jëf.
Bon, Fatou Bintou, ñii baleen rek. Xam nga ñoom maanaam xam ba pare di dof doflu, parce que ni ñu yàqee réew mi, du ñoo laisser les caisses vides. Macky Sall dafa dem piégé lépp, la piégé, jaxase lépp. Non, dafa wàcc nit ku bone ni Macky Sall musuma koo gis. Voilà, ndëgg sërëx la tegal ñoom Jomaay. Waaw, boo gisee Jomaay di tukki yi yëpp, loolu la day defar li Macky Sall yàq yëpp, fa lay dem di defariwaat. Waaw, parce que monde bi ñu nekk nii, monde diplomatie la. Soo nekkee un pays pauvre, am na non, il faut nga naxante. Yaa ngi dégg? Man nag li may wax Sénégalais yi, surtout ñun, man parce que ma ne Sénégalais yi, ñun laay wax, ñun ñi fal gaa yi. Gis nga Mali, coup d'état lañ jëlee réew te seen population ànd nañ ci ak ñoom. Day metti lool ci Maliens yi, billaay, lépp fa dara yomb fa, mais ñu ngi muñal seen njiit parce que ñoom ñoo choisir njiit yooyu te xam nañ ne bés dina ñëw dina neex, parce que ci souveraineté rek soo ci saxee di nga dem ba moom sa bopp, mën a développer sa réew. Burkina Faso metti na lool ci ñoom ak Niger, mais seen askan muñal nañ leen parce que xam nañ ne li tax réew mi metti du coobare ñi nekk. Sénégal ñun sax ñoo tane parce que ñun niñ jotee réew mi ci par la voie des urnes, voilà, ak am fuñ jaar ak nag nit ñu bon ñi ñoom Macky Sall am fuñ jaar ak ñoom. Ñun sax ñoo tane réew yooyu te ñooñu ñu ngi muñ. Ñooñu coup d'état lañ jëlee seen réew te ñu ngi muñ, te ñooñu gën a sonn, gën ñoo xiif, ñoom ñu ngi muñ. Asama kon ñun ñoo war a gën a muñ, mu gën leen accompagner, parce que ñun bu ñu ñee il faut ñu def ay 50 fois d'effort. Ñun bu ñu defee 10 fois, bu ñu muñee 10 fois d'effort, bu ñu ko defee rek Sénégal nooyi ba faw. Moo tax seen wax yi ñuy wax yëpp, xam ne gars yi ñu ngi liggéey, ñu ngi defar image Sénégal. Gars yi bailleurs de fonds yi dinañ am confiance ci ñun. Donc lii loolu rek moo leen di naqari. Ba pare nag ay naru ay nagu daral lañ, ay xaru daral lañ. Dañoo xam li leen di xaar, xam nañ liñ def bu baax, waaye baleen rek.
Nee naa la li ñuy dund nii, jafe-jafe yi ñuy dund, nguuru Macky Sall la, seen liggéey la. Jafe-jafe yi ñuy dund ci réew mi, nguuru Macky Sall ñoo ko liggéey. Abu dégg nga, voilà, woo nga xam loolu. Waaw, dañoo saboter réew mi, dem seen yoon, def nañ yëfi jaam, yëfi baadoo la, te dinañ ko layoog suñu borom, dinañ ko layoog suñu justice réew mi, dinañ ko layoog suñu borom. Waaw, ndax soxor rek, parce que anti système ñoom Sonko ñoom loolu lañ woote, ñëw am luñ dëkk askan wi. Li ñu bëgg rek mooy voilà yàqati lépp, comme ça bu ñu ñëwee askan wi xaw a am ñàkk confiance. Non déet, ñun tey leen gën a gëm. Nee naa la Mali ñooñu gën a sonn. Mali ñoom liñ jëlee réew mi, coup d'état lañ jëlee seen réew. Yaa ngi dégg, te seen askan comprendre nañ leen ci, xam ne souveraineté rek moom sa bopp moom loo ko jënde jar na ko. Xam nañ ne première at yi day metti, mais Maliens yi leen di muñal di ko dund, te man ñoom ñoo gën a sonn ko Sénégal. Burkina Faso pareil, ñoom it Dañoo coup d'état jël réew, mais seen askan ñu ngay jàppale président bi. Xam nañ ne dina metti, mais ñu ngi koy mën te ñoo gën a sonn Sénégal foofu. Niger pareil, ñoo gën a sonn Sénégal, mais seen askan ñu ngi derrière di leen jàppale. Xam ne dina metti, waaye souveraineté loo ko jënde jar ko. Kon ñun ñii tamit, ñun ñi nga xam ne ñoo yoroon doon wax daw ci projet bi, ñun xam nañ loolu. Waaw, ñun xam nañ ne premier weer yeeg yooyu du yomb, dina metti, mais ñoom Sonko ak ñoom Diomaye défi lañ mën a relever. Bu soobee Yàlla réew mi billaahi dina neex neex goo xamante ni naa leen yéen ñii doon wax Macky guddi Macky bëccëg, dinañ dem ba ngeen gàddu ay yat di wër Macky Sall ngir duma ko. Maa leen ko wax.
Réew moo xam ne daal lu mu yàgg-yàgg ba illaa yawmi diini dootoo ko jiite ci sa gir gi dund, dootoo ko jiite lu bokk ci yow noonu. Waay waay waay, kooku boo ko def, boo koy défendre, looy défendre da ngay sonal sa bopp rek. Booy défendre da ngay défendre koo xam ne nii sëñ bi mën na laa jëriñi ci dara, wala ngay ànd koo xam ne mën na laa jëriñ dara, wala mu mën a jëriñ sa réew dara. Waaye koo xam ne mënatu laa jëriñ dara, lu mu yàgg doo munoo wax a wax ba mu jëriñeeti la dara wala mu jëriñ sa réew dara, ndax yàq na fi loo xam ne munu kenn mënu ko defar. Kooku looy ànd ak moom? Ah, looy ànd ak moom? Looy ànd ak moom? Ah waay waay, sëñ bi, gëm leen Yàlla, gëm leen Yàlla. Macky Sall àdduna munu dootul mos a jiite Sénégal, dootul fi mos a jiite dara lu bokk ci moom, dootul fi mos a jiite dara bu soobee Yàlla. Kon yéen ñi ànd ak moom, wax dëgg Yàlla sonn ngeen, noppalu leen, noppalu leen, ah noppalu leen. Ah waaye Macky Sall mais yëgu de sax yéen a ngi dund, ah ngeen nekk di ah dëgg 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 vraiment daal nattu. Waaye nag nattu la rek, Yàlla moom bu la xasee nattu moom nattu na la rek. La bëgg dégg ne lépp Macky Sall loolu daal laa bëgg dégg. Waaw, jarul tudd kenn, jarul jiñ kenn, lépp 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 moom. Réew bi daal tooxi doone yi fi am ak musiba yeeg jalgati yeeg sàccam alal meeg sàccam suuf meeg rawali lépp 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 njaaxum yeeg tooxi doone yàpp amul kenn kuñ ko war a teg ci ndoddam kurul ci ndoddam Macky Sall. Waaw, lépp ci kawam lañ ko war a sëf, lépp moom lañ ko war a sarse. Waaw, sàcc yi sàcc daw ak ñoom ñëpp moo leen doon jox lu ñuy sàcc, dañ sàcc yëpp. Waaye nag noonu la mën a demee, parce que sàcc bu fekkee su fekkee ne yow sàcc nga jàng ba am ci diplôme fal ay sàcc, ah waaye sàcc rek lañu mu ñoo def leneen lu dul sàcc, sàcc rek lañ mën a def. Sàcc xam nga bu fekkee ci deret la ne, sàcc bu nekkee ci deret amul lu maanaam munoo fexe fexe fa kenn mënul fexe ba doo sàcc. Maanaam foo mën a nekk ab sàcc ngay doon. Waaw, sàcc bu nekk ci deret musiba la, borom du tàqale ko moom. Sàcc bu nekkee ci deret ay tawaay ji affaire bi ci deret ji la ne de. Ak ragal Yàlla laay war ngeen a jéem leen a fexe ragal Yàlla tuuti tuuti tuuti, am ci ragal Yàlla dara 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 dara. Waaye nit ñu xam ne daa ku ci wax rek nga ne kii moo gën a ñeme Yàlla sa morom, ku ci wax rek nga ne kii moo gën a Yàlla, moo gën a ñeme Yàlla morom. Ah, jub ak ragal Yàlla daal moom daal penkook sowu la rek ci yéen, maanaam dafa xëy ngeen gont rek. Jub ak ragal Yàlla daal dara moo tax boo gisee ngeen bañ Ousmane Sonko jub jub jub, maanaam jub gi muy woote moo tax ngeen bañ ko, parce que bugg leen a dégg njub, njub bugg leen ko dégg ci seeni nopp, moo tax rek ngeen bañ Ousmane Sonko. Njub gi nekk ci moom rek ngeen ko bañee, bañewu la kenn ku la mën a wax ne lii laa bañee Ousmane Sonko muy dëgg, tudduwul ne daf la ne jub gi mu jub rek laa ko bañee. Jub gi mu jub dong la ko waa APR yi bañee, parce que ñoom jub moo mënta nekk ci ñoom, maanaam xamuñ luy jub, xamuñ luy jub, moo tax buñ gisee ku jub duñ ko bëgg. APR daal képp kuy wax dëgg APR du la bëgg. Kuy wax dëgg APR duñ bëgg kuy wax dëgg, duñ bëgg ku jub, duñ bëgg ku màndu, bëgguñ ku ragal Yàlla. Waaw, APR moom bëgguñ ku jub, bëgguñ kuy wax dëgg, bëgguñ ku màndu, bëgguñ ku ragal Yàlla. Yii moom képp ku mu nekk ci yow na la wóor ne yaay premier noonu APR, duñ la mos a bëgg mukk bay laa yomi din, parce que yooyu yëpp xamuñu ko ñoom xamuñu yooyu.